Ba amul ñu waxoon doo xewle, ee Bili yaa xewle. Jabar yërëm dëkkal dëkkoo yiir. Ee jabar yërëm dëkkal dëkkoo yiir. Ee dama ne Marichou, Bili yow la bëgg, yow la bëgg, yow la bëgg. Yaa saf yaayam saf yi njëkkeem, yow la bëgg. Dalal. Bàyyi leen ma ma yéegi ko. Ee ana ñu ko bëgg, ana ñu ko bëgg? Kuy sa maam? Modou Sène ay sa maam. Ee Bili laay wax, kuy sa maam? Modou Sène ay sa maam. Ee bilaay ku ma tànn tànn ma déwén. Ee dama ni xoolal, ana ñu waxoon doo xewle, waaye Bili yaa xewle. Marichou, loolu naa la ñu muñ. Bili gor la, yaaram la, te dina la teral. Gis nga Bili dafa bëgg yaayam, bëgg sa yaay nga teral jigéen, daa bëgg yaayam, moo na mbër day niru mbër, ñu xam ne mbër ay yaayam. Ngeen xoolal Bili, yow la bëgg, yow la bëgg, yow la bëgg. Nee na li ci xol bi yaa koy xasal, yow la bëgg. Mu yéen Marichou, mari ba takku ñu yegg na xoolal ba doom jotee dog nga, ba sëy jotee sëy nga. Ngeen Marichou, sa famille ma fi yónni ne naa la gërëm. Léeg-léeg sax ma jaar ca biir kër ga di la sant gërëm. Sa yaay dalaa gërëm, sa jëkkër dalaa gërëm, ba doom di yaay ja gërëm ca biir kër ga kenn du ko yërëm. Ba da ngaa làq gërëm mu yegg. Xam nga Bili lu mu la may? 5 millions du ay foo. Ngeen ne leen 5 millions du ay foo. 7 millions du ay foo. Ñaari këyit du ay foo. Xoolal, xam nga lu mu la may? 7 millions la la may. Waaw, daa di ci teg ñaari këyitu kër. Loolu la Bili may. Modou Sène la ñuy wooyee maamam. Abdou Sène la ñuy wooyee baayam. Bii séeréer la, xoolal, ay séeréer la ñu. Ay séeréer la ñu. Ay séeréer la ñu.
Ngir Yàlla dooma ci ñamal. Ngir Yàlla dooma ci ñamal. Eh, dama ne Marichou ba mu neex ma kenn du ma tere. Marichou, Marichou ba mu neex ma kenn du ma tere. Marichou, Marichou ba mu
Eva, nuyu naa la.
Fay naa la, ma belle.
Ci loo nekk?
Nekkuma si dara, maa ngi ci lu neex Yàlla.
Léegi c'est bon. Mën naa demaat. Eva, nuyu naa la.
Fay naa la, ma belle.
Mais li nga sañse mbaa xeeboo ko? Jëlal leen ma sañse Eva, caméraman jëlal ma sañse Eva. Lii la la décortiquer ma robe bi.
Dama ko woyofal rek à la Marichou.
Ni nga koy oyofalee.
À la Marichou.
Fraîchement mariée. Madame Diouf.
Ba muy moom.
Ba muy moom.
Waaw.
Marichou ñëw fekk si leen nag ci séeréer yi, loo ciy wax?
Ah, kontaan rek, ndax xam nga ne ku am séeréer moom dagg nga jàppadu, waaw, bu baax.
Mais sinon tey lan nga yëg bi nga ñëwee ci mariage bi, avant mariage bi sax, alxayri bi déjà bi nga ko yëgee, loo yëg?
Kontaan naa trop parce que Marichou sama nit la moom. Elle est très gentille, donc tout le temps à la maison, donc da ngay gis peut-être ci série bi moom dañuy defanteeg yooyu, mais dans la vraie vie moom sama sœur la, waaw, sama sœur la. Donc du ma def lu dul kontaan si moom, di ko ñaanal aussi, Yàlla na ko jig vraiment.
Tey bu ma la doon laaj benn anecdote boo xam ne rek jot ngeen ko dund ci série boobee, lan lay doon? Ndax nag wujje ngeen fi lu rëy, wujje ngeen fi ngéwél ba àdduna wër ngër këpp, Sénégal ñëpp apprécier.
Dëgg la, genre ci série bi wala hors série? Ci série bi xanaa yu ma koy mbéj ak yooyu rek, di ko maltraité, xam nga sama noon la, donc foog ma koy def yooyu. Mais à part daal, à part série bi moom xam nga série c'est normal, donc suñu rôle la ñuy jouer, mais bu jeexee rek jeex na, donc ñu ngi ci leneen, voilà.
Tey lan ngay wax borom këram? Moom it bokk ngeen poté Marichou, àdduna wër nga këpp apprécier liggéey bu rafet boobu nga xam ne def ngeen ko, te ba tey sénégalais yi doylu wuñu ci série boobu.
Ouais. Donc borom këram moom ku baax la, ku tey la aussi, il est très gentil, donc voilà, yàlla na leen Yàlla jàppale, loolu laa si mën a wax, oui.
Tey sëyu célébrité yomb na yombul, ndax à tout le temps day bëri coow, sénégalais duñ leen daal di bàyyi ñu nekk ci seeni tranquillité. Parfois sax xëy na ñoom ñoo yëngal lii tax ñuy wax ci ñoom. Yow dugg nga ci yàgg na yàggulu, waaye tamit ngay célébrité, sa borom kër di célébrité. Tey boo amoon conseil booy jox Marichou, lan lay doon?
Ah, comme ni ñu wax rek, na tëx gumba, bañ a faale dara, na dund sëyam, donc toppatoo jëkkëram, muñ aussi, parce que sëy tamit, comme li ñuy wax rek, muñ la. Boo muñee rek mu dem. Te nga am jëkkër bu compréhensif, te xam naa ni Billy moom il est compréhensif vraiment. Donc c'est vrai que yombul, parce que lu ne di nga ko dégg, mais boo bëggee rek bëgg nga, donc loolu yëpp warulaa déranger. Da ngay fatt sa bët, def ni sa nopp kese, looloo lay tax a avancer.
Mais est-ce que fans yeeg xale jigéen dinañ leen ci bàyyi aussi?
Ah, dinañu ci bàyyi kay. Nam yaa ngi may wax loo ne.
Est-ce que dinañ leen ci bàyyi?
Ah bien sûr, pourquoi pas. Xam nga fans yi donc dañoo bëgg lu baax rek, donc tout le temps moo tax ñu ñuy kii daal, donc dañ leen di comprendre tamit ñoom. Voilà, ñu may wax allo. Non, c'est bon.
D'accord, mais ci biir loolu dañ lay daal di wax ne rek sénégalais yi nee nañu série bi kañ lay ñëwaat, parce que bien vrai que saison yi bari nañ, mais ba tey doyaluñu.
Allo, waaw, d'accord. Donc bon, pour série bi moom vraiment nag xaw ma, donc ñun ñu ngi toog, ñu ngi suñu coin tamit, ñu ngi job suñu job, donc lu ñëw ñu xam ne noonu la aussi.
Mais da nga raar Eva jamono ji, à part Pod et Marichou kenn gisaatu la fenn, lu waral li ni mel?
Nekk ci bébé rek, mais bon.
Eh, bébé nag léegi la ñëw. Eva, bàyyi ma nag, maag yow ay wax, bébé yàggu fi.
Waaw, bébé yàggu fi, mais balaa bébé tamit xam nga ndey gumba laa woon, donc j'étais dans mon coin, c'est ça alors.
Mais léegi mën nañ la xaar ci production yu bees yi.
Voilà, ñu xaar ma ci yeneen facette ak yeneen production, incha Allah.
Merci beaucoup, madame Diouf.
Merci beaucoup, ma belle.
Nag tubaarikàlla, fi mu ne dama koy pelloog sama jarbaat muy Nabou. Nee naa leen tey star bu ne ñëw na, waaye tubaarikàlla dama fay gis star boo xamante ne ba muy nekk star, star bariwul, ba muy nekk star bu sinap sinap, xale yi ñëwee sinap bariwul. Borom lu tax ma jongoma, madame Silla, sama doom, sama rak, sama xarit.
Mama Jami Gueye, nam naa la.
Mais lu tax nga jongoma?
Maa ngi nii rek di gën di jongama, di la nuyu, di nuyu internet yu ñuy seetaan à travers interview bi, di nuyu waa Sénégal yëpp ak li ko wër.
Mais Mili, balaa dara, li nga sañse, madame Silla, li nga sañse, tissu bi lan la, lu mu tudd lii?
Tissu bi kenn xamul lan la. Disponible à Touba Belel boutique chez mon mari. Ki ko ñëw muy Lay Pizza, xam nga ko, le jeune tailleur, waaw, kenn du moom, dëgg la.
Nga ñëwal tey Marichou, sa digganteeg Marichou.
Marichou sama xarit la, te nit ku baax la. Maag moom boobu ba léegi ñuy demalante di ñëwante, dara ñaawul. Kon yoon la tey Yàlla bettee ko bànneex ak mbégte bi muy am borom kër, ñu ñëw teewee bànneex bi ak moom, feete ko ak moom waaw.
Célébrité ak sëy, Milina, mu mel ne tey jii ba ngay am sa digg succès nga demee casé wu sëy, toog concentré, depuis loolu kenn déggatu la. Ban conseil nga jox xale yi?
Waaw, sëy moom dafa metti, ku dul célébrité ak célébrité yam. Sëy moom, ku xam sëy, su gis suñu yaay ni ñu doon sëyee ak suñu maam yi ni ñu doon sëyee, xam ni sëy du lu neex. Genre dañ koy wax nit ñi, dañu naan trois premiers mois yi, amul sax trois premiers mois, benn jour bi sax dafa metti. Kon ku ci dugg, boo ci bëggee mucc, kenn mënu cee muccal sa bopp, Yàlla mooy muccal nit. Mais ku ci bëgg a mucc rek, da ngay góorgóorlu, gumba tëxlu, waaw, bàyyi lépp, déggal sa jëkkër, toog sëy, te xam ne sëy mooy dëgg, mooy njëkk te moom mooy mujj.
Ban conseil nga jox Marichou?
Waaw, mu muñ rek, mu muñ. Donc déjà nekk célébrité rek neexul, waxatuma la ngay sëy ak beneen célébrité. Donc yal na ko Yàlla may xolu muñ, te maa ngi koy dénk mu góorgóorlu, ah, sëy te Yàlla tax, muñal jëkkër ji daal, waaw.
Kontaan naa Mili, mais sañse nga.
Kontaan, merci.
Jëlal ma Omar, jëlal ma li Mili sañse, jëlal ma li Mili sañse, defal ma ay petit tour Mili, ma xool, defal ma ay petit tour, ay petit tournée. Waaye lay pizza waay, waaye lay pizza waay, nga ne ko.
Ma ni kenn du moom jeune tailleur bi.
Doo ko xam, doo ko xam.
Yal na ko Yàlla lafal cat.
Sa rakk la, sa xarit la, bàyyi nañ ci ñëw. Mais Bato, da ngaa génne son mu def buzz.
Mariage laa jox sama rakk Marichou, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla barkeel sëy bi.
Waaye léegi nañ wax ci mariage kon, comme que nangoo ci wax, la prochaine fois nañ wax ci son bi, sa diggante ak Marichou.
Sama rakk la, sama xarit la. Man xale yëpp samay rakk lañ, samay xarit lañ. Ku ci xewle sa bës rek, boo ma wooyee téléphone, lu ma jàppoon dama koy bàyyi ñëw wuyu si la. Kon xam ne Dakar ak Thiès dafa sori, mais Marichou sama rakk la, daf ma bëgg, daf may nemmee ko di xool ci li ma nekk. Donc bu xewlee bésu mel mu bésu bànneex, damay ñëw, loolu rek la. Ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla barkeel sëy, may ko si njaboot gu barkeel ci barke Seydina.
Man conseil nga koy jox, comme que siw di sëy dafa métti?
Xanaa mu kuul rek sëy sëyam. Àdduna moom noonu la, su la Yàlla defee nga nekk nit ku siiw.
Mais taaru jigéen sëy la, comme Yàlla may na ko borom kër boo xam ne ni wax dëgg Yàlla ñoom ñaar ñëpp ay xale la ñu góorgóorlu rek, góorgóorlu, parce que bu góorgóorlu dina dem incha Allah, Yàlla baax.
Waaye soo bi nañ ci wax après bu ma la seetsee.
Sama seet see ñu wax si incha Allah. Yaay sama rak.
Ok. Da ngaa yéex.
L'actrice Big Maman nga xam ne moom doomu ndey la ci ki nga xam ne moom moo di Marichou, moom nag la ñu daal di tooga. Big Maman, nuyu nañ la.
Fay nañ la, macha Maa ngi cool, naka la?
Mais ci loo nekk? Yaa ngi def nga de, def nga sañse.
Damay jàppale sama doomu ndey rek, xam nga bés bi moom sama bés loolu moo tax lu ma ci def rek dama koy xeeb, ndax sama diggante ak Marichou moom dama ko wax kenn, ndax bëgg naa ko, fonk naa ko, te man ak yow, man ak moom milieu bu ko woon, moo tax lu mu dugg rek dama ciy xuus ak dëggu nag, ndax dama ko bëgg rek te Yàlla.
Yéen ngeen def ngeen mariage de l'année, engagé ngeen ak doole.
Pourtant dañ doon foo rek, xëy na dafa dem ba ëpp ñu doole rek, mais dañ doon foo rek, ndax jigéen bu ne boo sañoon tey buñ la takkee teral la, ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan.
Macha Allah, moo tax def na sañse na, macha Allah, nit ñi wuyu si nañ ko tamit foo sànni mbaatu mu tàkk.
Dëgg la, parce que ñun foogu ñoom sax lii dina am, ndaxte Marie moom Thiès la dëkk, waa Thiès la, te dafa fonk waa Thiès. Kon donc dafa ma yàgg a wax ne bu ma amee bés moom bés bu rafet damay dem ba sama keppaaru baay def ko fa. Yal na ko Yàlla yërëm, baayam dafa gaañu, mais loo xamante ne tey da ko yàgg a wax bi mu nekkee xale la ba tey, looloo tax kon tey li mu xasoon ba wax génnu ci, macha Allah. Bu ko neexoon mu defee ko Dakar jaay pour kere, mais defu ko, macha Allah, daa ñëw ci kepp baayam defee ko.
Mais tey ban message ngay jox seen chéri koko nag di Billy Xaadim Seen?
Kooku moom xam naa bu ma waxee dañuy yaakaar ne caméra rek moo ma tiim, mais billaahi Yàlla xam na ne kooku aw ma lu ma koy wax. Kooku Yàlla mention très bien, baax na, yërëm nañu, bëgg nañu, fonk nañu, xam na ñun ñooy kan. Kooku suñu kanam sax lay xool balaa moo wax. Kon xam nga chéri bu mel noonu ñëpp bëgg nañ ko am. Amuñ luñ koy wax lu dul rek ñun kay, au contraire ñun ñoo ko war a gën a delloo njukkal, mais moom moom mention spéciale.
Sagal na leen de nag, nga war a bi mu indi mu ngi tukkal jamono.
Macha Allah, sagal nañu te daf ñoo yàgg a sagal, xañ na bii rek moo feeñ, mais lim ñu yàgg a sagal sax buñ ko waxee sax moo ëpp lii foofu, Yàlla xam na ko.
Mais mariage de célébrité, est-ce que dina yomb? Est-ce que nit ñi dinañ leen ci bàyyi tamit?
Dina yomb parce que ñoom ñaar ku nekk xam na sa jikkoy morom. Marie dafa simple, Biri dafa simple, ñoom ñaar kenn yëgu ne star nga, kenn yëgu ne ak Bili yëgu ne acteur la, Marie yëgu ne actrice la. Du coup loolu ba amee rek sëy bi day dem. Dañoo jàpp ne ñoom ñaar ay nit yu naturel lañ rek, moo tax day dem incha Allah. Ñaanal.
Looy wax ñi nga xam ne rek ñu ngi toogoon ci koñ bi doon xool jëkkër jàmm?
Ah.
Looy wax xale jigéen ñi nga xam ne nag ñu ngi jëloon seen bët teg ko ci Billy?
Mais loolu mënul ñàkk fii moom, ñun ñëpp képp koo gis mu nekk ci àdduna rek tey jii génn nga koo xamante ne takk na bala, loolu destin la rek. Dama leen di ñaanal ñu am ku gën Billy, parce que Yàlla moom dañu ne xëcc bu dikkul dal, incha Allah nañ am ku gën Billy incha Allah.
Merci beaucoup, ñu lay jaajëfal. Tamit mën nañoo xam li nga xam ne moo di projet yi, lan ngay waajal?
Ah, maa ngi waajal projet yu bëri déjà. Billy ci boppam moom maa ngi waajal moom projet bu doy waar, wante maa ngi ci yeneen tamit, maa ngi waajal tamit garaaw baay waay.
Nga def ko surprise.
Bàyyi ma def ko surprise.
Mais maa ngi ñëw exclusif affaire bi.
Non, léegi mu ñëw parce que maa ngi ñëw ci yu bëri, ay jaay yu bëri, maa ngi waaj a tijji tamit dara, après dinañ ci wax incha Allah. Naa leen invité yéen ñëpp ngeen ñëw.
Mais looy xaar pour dugg cour des grands?
Léegi tey xam nga rek mooy loolu xam nga.
Waxal ak moom, mu ngi lay xool.
Non, xam nga dañoo xale yu góor yi dañoo bëri ay yëf. Man moom du kenn de, man la maa bëgg xaar tuuti rek, parce que man dama fonk sëy ba nga xamante ne man yaakaar naa ne bu ma duggee ci sëy rek comme sama xarit dama cee war a sëy, moo tax jarul yàkkamte, bis bu ñëwee rek incha Allah dinañ ko noonu.
Merci beaucoup, ñu lay jaajëfal.
C'est gentil, merci beaucoup, allez bisous.
Loolu moo am solo.
Ci biir loolu nag gis nañ la nga nekkoon ci production bu mag boobu di Idole, nga jóge fa daal di ñëwaat Infidèle, ba tey ngay wane sa talent rek, lan lañ mën a xaaraat ci yow?
Waaw, mën nañu xaaraat yeneen rôle, yeneen rôle, parce que dañu nekk ay ndaw nekk ci milieu bi di liggéey. Peut-être Yàlla moo ñu féetale ci côté boobu, ñu ci liggéey, di gën a jàng, di gën a góorgóorlu, di gën a gëstu. Ñu ngi xaar tamit yeneen production yoo xam ni mën nañu ñëw ak yeneen facette incha Allah.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di bëggee ñëpp.
Mais fi mu ne nii romb sa doomu ndey, romb na la de, dugg na cour des grands.
Non, moom daf may may tey, parce que tey gis nga ni ma koy yendulee, daf may may par force léegi.
Dinañ may guddi tey.
Daf may may par la force.
Merci beaucoup.
Ma toogoon na ñi nga xamante ne ñooy premier njëkkee yi, macha Allah, groupe premier njëkkee yi, Yacine yónni rakku yaayam, yaay rakku yaayam.
Waaw, nuyu naa la, soxna si.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi si jàmm.
Ñoo ngi sant bu baax.
Ñuy jëkkati cër bu mel ni tey, may ko seen mbokk, may ko seen doom, may ko seen rakk, lan leen def?
Waa, kontaan rek nag. Waa, kontaan nañ torop. Kontaan bi nag am na fu mu commencé, mais nag amul fu mu yem. Vraiment ñu kontaan ci cër bi torop. Ñu jóge ba Dakar nag ñëw rek pour nuy suñu jabar, macha Allah.
Ban conseil ngeen di jox Marichou en tant que jigéen, tax yéen ko njëkk si néegu sëy te siiw rek di sëy dafa mel?
Waa, di ko wax rek mu jël jëkkëram def ko xarit, bañ a déglu, bañ a xool. Bu ko defee rek dina jubóog jëkkëram.
Mais groupe njëkkee yi, ñan ak ñan nga àndal sa délégation, ñan ak ñan nga àndal?
Ñoo ngi nii.
Tata bi moom xam naa ko ndax présenté wu na léegi, nee na moom mooy yaayu Cheikh Ndoye, sama góor, borom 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 jaraaf.
Waaw, dëgg la, mi ngi noonu. Waa, kii tamit man la àndal, sama rakk la. Waaw, kii tamit rakku njëkke, borom njëkke bi. Waaw, ñoo bokk ndey ak baay. Kële tamit jabaram la, kii tamit suñu jabar la, kii tamit rakkam la. Waaw, ak Kumba mi ngi ne si ginnaaw.
Mais ba ngay génn wax nañ la sañse nga.
Ah waaw. Waaw, sañse naa moom.
Wax nañ la ko, wax nañ la ko. Xam nga mën nga sañse xam ko, mais est-ce que wax nañ la sañse nga?
Waaw, wax nañ ma ko. Waaw, wax nañ ma ko.
Jugal taxaw ma xool li nga sol.
Mama Coumba Seck, nuyu nañ la.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Mais def nga sañse de, yaa ngi tàq ba yàqu.
Merci, merci, kontaan naa, merci.
Mais ñu ñëw tey benn dëkk ñaari gaar, di sa gox, di sa dëkku cosaan, di sa fi nga xam ne nag képp ku la xam rek fii la la xamee, fii nga bàyyeekoo. Looy wax ci loolu?
Waaw, xanaa kontaan rek. Tey ji ñu am mbégte bu baax, waa Dakar fekk suñu fii ci Thiès, ma ciy kontaan bu baax a baax a baax ak ki nga xam ne sama doom la muy Marichou. Tey ji bisam bi ma koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla defal njaboot bu barkeel, di ko ñaanal. Wax dëgg Yàlla kontaan naa lool te defewu ko fenn nag fu dul fii. Li ma gën a neex.
Fi la gën a neex. Ñëw ba sa biir dëkk defee ko fi.
Waaw, te Bili tamit sama doom la, ku ma jox cër la, ku ma respecté la, moo tax ma bàyyi yitte bi yëpp ñëw. Heure bu ma gisee yaay rek la may wax. Maa ngi koy ñaanal li nga xamante ne ni mooy diggante Marichou, yal na Yàlla def mu am njaboot bu barkeel, yal na ci Yàlla def jàmm bu baax. Waaw kay.
Tey booy wax sa digganteeg ñoom lan lay doon? Soit Bili war a Marichou, ñàkkul ne am na ci ku la ci gën a jege wala ñoom ñaar ñëpp ñu jege la.
Waaye ñoom ñëpp samay doom lañu, dañ maa jege wax dëgg Yàlla. Ñoom mu tax ma bàyyi lépp lu ma doon def ñëw. Marichou daf ma jox cër, bu ma gisee bàjjan bàjjan, Bili tam bu ma gisee yaay yaay, ñoom ñëpp ma, maanaam xale yi nu ma la ko mën a waxee, artistes yëpp yi ma doon liggéeyal. Série, waaw, ñoo nekkoon Pod et Marichou. Bokk nañu Pod et Marichou, bokkaat nañu ay série, xam nga. Ba pare bu depuis boobu ma bokk ak ñoom Pod et Marichou ba léegi, ay ñoom kii, ñoom Bili ak ñoom Pod, ñoom ñëpp samay doom lañu daal, xale yëpp samay doom lañu. Jox ma cër bu baax nag, wan ma ne yow vraiment sunu yaay nga, te maa ngi leen di ñaanal bu baax ñoom.
Borom série Kër Ngañ.
Waaw, kooku daa réew.
Borom doom ju doy waar ji. Ngañ sa góor, sa xarit.
Waaw, Ngañ sama xarit la, sama góor la, wax dëgg Yàlla, dëkk Thiès tamit, moom it di nekk nit ku baax. Woo ma ci sëreem koor gi, ñu def ko vraiment mu cartonné, neex lool. Waaw, moom tam maa ngi koy ñaanal bu baax. Li mu bëgg ci série bi yàlla na ko Yàlla defal dem, te nit ñi dañu préparé parce que dañ koy eggale. Waaw.
Mais ñu gis ne li nga xam ne nag moom moo di yaa ngi dëkk Thiès, terewul maison de production yu nekk Ndakaar yëpp, lu képp kuy def production rek da lay daal di sentir ci li nga xam ne nag moom lay daal di def, ñu woo la, mu lay jaral ngay jógee ba Thiès di ñëw def say tournage delluwaat. Nan ngay dundee loolu ak sa famille?
Waaw, loolu amul méttiwul, parce que nit ki li ngay liggéey, fu la woo war nga fa mën a dem liggéey. Buñ ma woon fii ba Mali ba fu nekk rek damay dem liggéey, parce que man loolu mooy sama liggéey. Te ñi may woo ci série itam, liñ naan liggéey moo wóor. Su ma liggéeyul woon xëy na duñ ma woo, xëy na ñoom sentir nañ ma, gis ni may liggéey ak ñoom, vraiment moo tax ñu ma ciy woo. Ñoom it ma leen di remercier bu baax, di leen ñaanal tam seen série yooyu nga xam ne dañ ma ciy woo, yal na ci Yàlla teg loxo bu baax a baax a baax a baax.
Maman Coumba, su ma la laajee lan moo la dugal ci cinéma, lan nga may tontu? Ndax gis nañu ne da nga ciy dem à fond, gis nañu ne tamit li ngay joxe sénégalais yi dañ koy daal di bëgg apprécier li nga xam ne moo.
Waa, cinéma daf ma neex rek, daf ma neex ma nekk Thiès, te doomu Thiès yu bëri ñëpp ay artistes lañu. Booy xool ñëpp fi la ñu dëkk ba pare, te dañuy jouer lu neex vraiment. Ñun toujours artistes yi dañuy jóge fii dem Dakar tourner foofu, mais ñëpp fii la ñu dëkk. Cinéma tam li ma si dugal mooy lu ma neex la rek, daf ma neex, ma bëgg ko, muy loo xamante ni lu ma bëgg la sama xol, ma di ko def te aw ma ci benn problème. Ak sama famille aw ma ci benn problème.
Su ma la nee jogay ak koor gi, looy wax?
Waaw, jogay.
Waaw, jógee moom, xam nga sama goro la moom, sama goro la ci koor gi, muy nit ku baax moom tamit, waaju baax. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, di ko gërëm. Njëkk nañu def koor mu cartonné, mu woowaat ma ñu defaat ko. Muy nit ku baax moom tam, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, sunu ànd bi yàlla na jëm ca kanam.
Nga nekkoon ci goro gu doy waar nag, goro gu sonal ju goroom.
Dama koy sonal, il faut ma koy def noonu ndax moom noof ñuy sonal. Ok.
Ba tey ci production yi rek, foofu ngeen doon jàngale que ne yaay warul matérialiste, yaay warul maanaam ni ñu koy waxatee, gis li nga xam ne moom la doomam di daal di def rek, wala jël jëkkëru doomam teg ko bët.
Waaw, xam nga loolu moom jaaduwul, waaye xam nga sénégalais moom lépp lu ñuy def rek am na lu fi am, am na loo xam ne am loolu may def noonu lu am Sénégal la, lu am la. Da ngay gis goro boo xamante ni vraiment du may dara doomam te jëkkëram amul doole. Loolu moom du fi jeex, tëxët la rek, maanaam tëxët comme ni may def rek. Mais may wax mère yi toujours bu ñuy def loolu daal, buñ koy def, parce que loolu jeu la rek, dañuy yee nit ñi ni toujours nañ koy moytu bañ ko def daal.
Merci beaucoup maman Coumba, ñu lay jaajëf.
Benn problème, ñoo far, merci beaucoup waay wala.
Chou, nuyu naa la.
Fay naa la, chérie Coco.
Mais li nga robe lan la?
Bañ a def yaramu neen rek. Bañ a def yaramu neen rek.
Nii rek nga koy defee ba mu baax.
Waa, gis nga, accompagner suñu sœur Marichou ak suñu frère Billy ci boole bi leen suñu borom boole rek.
Tey boo doon wax ci ñoom ñaar, lan lay doon?
Ñoom ñaar nag, su ma dee wax ci ñoom que bon, ay taalibe lañ. Donc loolu mu nekk lu am solo. Nit moom soo amee taalibe rek nit nga. Sama xel dal na ci ñoom. Dama leen di ñaanal suñu borom jàppale leen ba ñu mottali seen yéene.
Ñu gis ne sëy célébrité yombul, yow dugg nga ci, yaa leen ci jiitu. Boo amoon conseil boo leen di jox, lan lay doon?
Waaw, sëyu célébrité yombul, sëyu keneen ku dul célébrité tamit yombul. Xëy na nag boo nekkee célébrité loo def day siiw. Tey jeeg bi dëkk sa koñ ba, lu mu def wala bu tasee wala dara du siiw, mais bu nekkee célébrité la, normal mu demee noonu. Donc duma leen dénk lu dul ñu góorgóorlu, jàppante te muñ.
C'est important.
Muñ, ku ci nekk jox sa moroom respect. Pour man ñaari nit bu ñu bëggantee warul metti, dafa war a neex. Donc yàlla na neex te continuer neex.
Ñu bëri nag ñu ngi def polémique ci li nga xam ne moo di dot yi ñiy fësale et consort. Ñii nee nañ dañuy taaw, ñii nee nañ waruñu ko fësal, ñii nee nañ war nañ ko fësal. Yow en tant que humain, en tant que sénégalais, waaye tamit en tant que actrice, ban avis nga am ci loolu?
Bon, man moom je suis une personne boo xamante ne nii du ma juger kenn. Donc pour man nit ku nekk lépp loo gis ni day féexal sa xol rek, boo ko defee et que tu es quitte avec ta conscience, ça va.
Ngay dëkk Thiès, ñi ñëw ba si sa biir gox def fi li nga xam ne nag célébrer fi li nga xam ne mooy di seeni mariage. Yow nga nitu Thiès, bokk ci Thiès, yaroo fi, juddoo fi, màggee fi, waaye terewul yaa ngi bay sa waar fi nga xam ne moo di Ndakaaru. Nan nga koy dundee ak sa famille?
Waaw, tey nag maa ngi Thiès déjà, maa ngi sama biir kër maam, donc di leen nuyu, di leen ziar ñoom itam bu baax a baax a baax. Nekk célébrité dëkk Thiès, dëkk Dakar, yëpp pour man benn la. Donc ni ma koy dund, ni ma ko daan dundee fii, noonu laa koy dundee Dakar. C'est pas non, awma ci benn problème ak sama famille vraiment.
Merci beaucoup ma belle.
Merci à toi aussi.
C'est bon. Maa ngi lay Diop, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax sama xarit, di kontaan ci yow bu baax a baax a baax a baax.
Mais ci loo nekk?
Waaw, ñu ngi nii rek, ñu ngi ci kawam rek, sant bu baax, alhamdulilah.
Benn dëkk ñaari gaar nga laal.
Waaw, tey Thiès lañu laal nag, tey mënuñu bañ a ñëw. C'est normal nag. Waaw, tey moom il faut que ñu ñëw Thiès parce que bés bee ko laaj quoi. Exactement.
Sa jabar, sa xarit, sa aawa booru këram, tey nag moom la ñuy maye, loo yëg?
Waaw, dëgg la, tey dama kontaan, fierté, parce que lii lañ doon ñaan quoi. Parce que ñu dugg ci projet, xam nga, ñu nekk ci mu rafet pendant des années, ñu def quatre saisons, ñu dem ba nga xamante ne bés bu rafet bii nii moom mu am ko si. Donc ça prouve que ñun li ñuy def lu baax la quoi. Parce que soo si demee dégguñu ko si lu bon, bu mu dem ba nga xamante ne tey elle a réalisé quelque chose, mooy lan, le mariage. Donc dañ ko si féliciter, juste ça quoi, dañ ko si féliciter bu baax a baax a baax.
Ñu gis ne aussi du moom rek na, gis nañ la plupart des acteurs wala actrices côté Marichou bi yëpp, ñoom ñëpp ku ci nekk am nga borom kër ñu ci ëpp.
Waaw, macha Allah, donc ça prouve que c'est un bon projet.
Et que tey jii nii lépp liñ si doon def, c'était sain quoi, et que ay jigéen ñu baax lañ. Loolu rek lañ leen di ñaanal, ah. Leen di ñaanal aussi tamit sëy yi ñuy dugg, Yàlla barkeel ko quoi.
Tey lan ngay wax ci jëkkëram moom it, participation am ci biir Pod et Marichou yokku na niveau bi? Parce que Billy tamit, quoi qu'on puisse dire, bi mu tëllee ak tëllam, sénégalais apprécié nañu.
Ouais, effectivement. Donc suñu xarit la, mu nekk suñu frère également. Ñu rafetlu loolu bu baax. Donc tey jii nii il a amené quelque chose lu mu am na lu mu apporté biir Pod et Marichou bien sûr. Donc waaw, c'est une bonne union quoi. Yeah, c'est bien beau quoi.
Tey loo leen di wax ñoom ñaar?
Non, heureux ménage, sama frère ak sama jabar. Donc ñu leen di souhaiter heureux ménage, di leen ñaanal nag juste njaboot gu barkeel. Et puis mu bokk ci sëy yi nga xamante ne mooy sëy yi gën a barke quoi.
Mariage célébrité yombul de, Pod.
Waaw, gis nga noonu la nag.
Nañ la yow duggoon nga génnaat daal di rocc ko tuuti daal di ñëwaat. Léegi ñoom loo leen di wax rek pour seen sëy mën a dëgg jamono ji?
Non, dañ leen di wax juste rek ne que nañu bëggante quoi. Parce que affaire bi loolu rek la, na sincère et puis voilà, Yàlla baax na quoi, Yàlla dina leen jàppale bu baax a baax a baax. Exactement.
Mais bu weesoo loolu, sénégalais ñu ngi réclamer li nga xam ne moo di Pod et Marichou saison 6 la war a nekk wala 5?
Saison 5, ah waaw, Yàlla baax na. Instant yii nii fu mu toll nii, xam nga ñu ngi leen di jox projet yi. Incha Allah su waree ñëw rek dina ñëw. Ak doole, waaw.
Mais jamono ji Marodi, li ngeen di vuruj varaje yeneen maison de production, pour lan la?
Eh, ñun vuruñ varaje ñu ak kenn, ñu dañuy liggéey.
Yëpp yéen a ko yor.
Non, ñu dañuy liggéey, gars yi di seetaan di apprécier. Waaw, ñun course ñu ak kenn.
Laay jara Marodi. Ñu ne emprise Marodi.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ak pas mal de trucs yoo xam ne buñ ko doon lim tey fii la ñuy fanaan. Lan mooy seen secret?
Liggéey, liggéey. Waaw, ñu dañuy liggéey rek, on reste humble et puis on travaille et puis bëgg juste satisfaire les Sénégalais quoi.
Mais moi Marodi, sénégalais nee na ay milliardaires lañ de production yu ngand yu métti yëpp ñoom ñoo koy laal.
Amin, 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 amin. Waaye Yàlla milliards yi ñëw, ah, Yàlla milliards yi ñëw, ñu ñaanal ñu ko rek, milliards yi dugg, gars yi di, waaw, gars yi di gën a kontaan.
Mais été baa ngi dugg de.
Waaw, ñu xaar rek.
Lan la ñu mën a xaar? Karma, lan la ñu mën a xaar?
Waaw, yooyu noonu ñu ngi ñëw, waaw.
Gars yi ñu ngi ñëw.
Waaw, ñu ngi ñëw ak doole.
yeneen Production yu bees ñu ngi ñëw.
Ñu ngi ñëw ak doole, xaaree rek, ñun tout le temps rek rek.
Ñu toog rek xaar ngeen furuj faraj.
Waaw, jeex na Merci beaucoup, c'est gentil.
Merci beaucoup. Chérie Aïda, ci loo nekk?
Ça va puis ça va, maa ngi si jàmm bu baax.
Mais li nga sañse mbaa xeeboo ko?
Jàppale sama doom day rek, Marichou.
Borom Allo DG, chéri Cheikhouna.
Chéri Lay Sow.
Chéri Lay Sow. Mais ci loo nekk?
Ça va, ça va, je vais bien, alhamdulilah.
Tey ñi nga xam ne nag tey mooy di Marichou ak Billy di seen bis, lan ngay wax ci loolu?
Am contentement rek pour Marichou parce que taaru jigéen mooy sëy, donc bi ma ko yëgee am naa lu ma neex torop.
Tey boo amoon tamit benn message boo leen di jox, ndax say célébrité yombul, mais lan lay doon?
Ñu sëy te bañ a déglu, te Marichou toppatoo jëkkëram te bañ a déglu, nañu gumba taxulu, ku nekk jàppalante te muñalante.
C'est important.
Loolu kese mooy base bi waa.
Madame célibataire.
Célibataire.
Mais lan la gars yi di xaar, perle bu raar bii tàq ba yàqu?
Ku la ne amul ko fi nekk.
Ah waaw, lu muy xaar? Dama bëgg nga wax ak moom nag.
Ah, xaarul dara de.
Na yëngu. Merci beaucoup. Mais ñu gis ne tamit yaa ngi bay sa waar ci wàllum cinéma. Tey mën nañu wax lan moo la inspiré ba nga dugg ci?
Bon, dafa nekk loo xamante ne lu ma yàgg bëgg la, donc ma dem ba nekk ci, damay sant Yàlla rek, waaw.
Merci beaucoup, ñu lay jaajëfal.
Merci à toi aussi, merci.
Ok.
Allez, au revoir.
Xeetu jongama bi, lii lan la?
Doom baay, gis naa la.
Mais lii tàq ba yàqu, lii lan la ni? Xam nga xàmmeewu ma la woon.
Man mi xàmmeewu ma la woon. Xoolaat naa la ba naan moom la wala du moom.
Mais changement am na de.
Waa, gis nga. Sant Yàlla.
Bien surtout.
Sant Yàlla rek.
Mais ci loo nekk?
Je vais bien.
Di fàttali mbokk internet yi, moom moo nekkoon Maguette, di nekkoon ci série Pod et Marichou, di doomu ndeyu ki nga xam ne nag moo di Marichou. Tey nag sa doomu ndey, sa xarit, ñu koy daal di takk, loo yëg?
Kontaan rek, kontaan lool vraiment. Marichou moom nit ku baax la, te dañoo yàgg, du tey, démb la woon. Moo tax bu xewlee moom foog ñu teew. Voilà, mi ngi noonu.
Mu yàgg a pikiiru nga naanee fa doom.
Waa, gis nga, di nekk ci wetam rek, di conseiller rek. Moo tax tey moom macha Allah.
Ñu gis ne bi ay xal alxayri bi jógee ba léegi Sénégal, àdduna wërngal këpp, ñëpp kontaan nañu, ñëpp maanaam yéene nañu li nga xam ne nag moo di mariage bi ci ñaari couple.
Waaw, surtout ñëpp ci kontaan vraiment, parce que ñoom ñaar ñëpp ay nit yu baax lañ.
Tey lan nga mën a wax ci sa chéri di Billy?
Nit ku baax.
Baax, ku oyof, Baye Fall, waaw, loolu laa ko xamal vraiment.
Tey boo amee message boo leen di jox couple boobu, lan lay doon?
Tëx gumba luur, bañ a déglu, nekk ci li ñu war a nekk rek. Waaw, Yàlla, voilà, mi ngi noonu, noonu la rek.
Merci beaucoup. Mais marié ou célibataire?
Célibataire.
Ah Max, lan ngay xaar nag yow tamit? Xanaa xale góor yi dañoo gumba lii ci jongama.
Bàyyi tooñ.
Mais lan la xale ga mu ngi nii, bu dee mu ngi lay seetaan, waxal ak moom mu ñëw.
Non, léegi rek incha Allah.
Nee ko na gaaw.
Léegi rek incha Allah.
Merci beaucoup. Mais gis nañu depuis production Pod et Marichou gisaatuñ la, lan moo waral li ni mel?
Dara, ñu ngi toog suñ coin, def suñuy jaay, suñ jaay tranquille daal.
Yéen a jël recul ci cinéma bi wala?
Des fois day baax nga jël recul, xam nga, pour booy ñëwaat yaa am gën a xam.
Mais mën nañ la xaaraat.
Bah bien sûr, pourquoi pas.
Ah kon léegi léegi.
Merci doom baay.
Merci beaucoup ma chérie. C'est bon. Nee naa la ñu ngi toog ak beneen ndaanaan ndax moom it kenn dootu ko présenté ci mim réew, ndax li waral li ni mel mooy que ni bay na waaram ci li nga xam ne moo di série boobu di Pod et Marichou, série boobu nga xam ne tukkal na jamono, mu daal di ci def participation bu mucc ayib, bu doy waar. Nabou, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii rek, maa ngi si jàmm.
Ah, naka mu fraîchement marié nga def jongama.
Def jeune maman.
Def jeune maman.
Très bien.
Di madame Koné, ah di leen fàttali madame Koné, ma koy madame Koné, sama góor, sama xarit, sama frère, ma koy nuyu de passage. Ah, doomu ndeyu Waale Balaago Seck, nga ni la Ndeye Jaay jógee foofu nga ni.
Ma ne nga insister ci madame Koné bi, s'il te plaît.
Mais loo koy wax, loo koy wax? Mu ngi lay xool, moom sama góor la, dama koy envoyé.
Waaw, mais insister rek, moom dina xam fi may waxee.
Mu ngi noonu, madame Koné la ñu dalal. Yow it même question bi nga xam ne laal naa ko Eva lay daal di ñëwaat. Gis nañu ne bi nga duggee ci sëy ba léegi da nga raar ci cinéma, te bokk nga ci ñi nga xam ne bu ñu bëggee tey cinéma yow bokk nga ci, parce que amour bi nga ko joxoon, gëdd bi nga ko joxoon ba sénégalais yi bëgg cinéma. Donc bu ñu toogee lu yàgg gisuñu la rek da leen di jaaxal.
Bon, je trouve que c'est normal, hein. Parce que aussi bu fekkee yaa ngi doog marié, pour man da nga war a profiter sa mariage, du dëgg? Yàlla def tamit may la si bant, da ngay toppatoo sa doom, nga profité. Après lu ci xaj rek ñu dugal ko ci. Du noonu?
Mais toppatoo baa ngi bëgg a yàgg nag de.
Ah, lu neex du doy nag, xam nga.
Poñe sa jëkkër nii rek, xoj ko nii rek, toog jàpp sa ñaam, pour lan la noonu?
Loolu bànneex la, loolu mbégte la.
Monsieur Koné dama ko xaw a rus, du ma sori ci loolu, dama ko rus, moom sama magu bopp la. Mais ci biir loolu tey ki nga xam ne nag moo nekkoon sa sœur ci série boobu di Pod et Marichou, tey di marié wu di Marichou, lan ngay wax ci loolu?
Bon, xanaa kontaan. Marichou moom ñëpp ko yéene woon, xam nga, vraiment di leen ñaanal sëy bu barkeel, xam nga, njaboot ju barkeel, Yàlla sàmm leen, aar leen, musal leen ci cat ak làmmiñ. Waaw, loolu daal lay wax, nañ leen ñaanal rek.
Mais tey say seen yaay war na leen manqué de taalay la.
Wallaay manqué nañ torop sax.
Ma koy nuyu de passage, mama Bambi, sama yaay, sama xarit, sama lépp.
Sama yaay la, sama yaay man kase.
Déet, bu ñu xëccoo mama Bambi maak Nabou, kan moo ci sa doom?
Kii dama koy woo léegi napp ko mu changé na la juru la, man kese la jur.
Tey yow ngay célébrité, sa jëkkër di célébrité, ngeen sëy yàgg na yàggul, mais mu ngi bëgg a yàgg. Ban conseil ngay jox Marichou tey, ndax moom it mook jëkkëram ñoo bokk li nga xam ne moom moo di milieu cinéma bi?
Ah, wax nga ko ngeen ni ñoom ñoo bokk li ñuy def kay, kon dafay gën a neex rek. Pour man du metti parce que ñoom ñoo bokk li ñuy def, xam nañ li nekk ci biir, xam nga. Pour man daal du metti quoi, du metti.
Xale jigéen dina neex a gérer noonu fan si yeeg yooyu.
Pour côté Billy, ah moom boobu ba léegi mu ngi ci xale ya, xale yi fans yi ñu ngi ci. Moom mu tànn Marichou. Ah, loolu boo ragalee da nga yab Yàlla. Du dëgg.
Mais ci biir loolu dañuy daal di ñëwaat, ndax gis nañu ne sëy yu célibataire tout le temps dañ naan célébrité du moins dañ naan du yàgg. Sénégalais nag lu tax ñu dëkkal leen foofu, man moo ma jaaxal.
Man daal côté boobu dama cee maandu, xam nga.
Xam ne yaa ngi
loo xamante ni Yàlla moo ko takk ci aras bi muy takk sëy bi, tàgguwul kenn, kenn yëgul, kenn tinul. Daanaka yow mi ñuy takk sax xamoo ku la nar a takki. Donc bu Yàlla defee diggante bi, man pour man li ci gën mooy ñaan. Luy yàgg ak luy gàtt loolu mbiru Yàlla, ndax sëy dagan na, tas dagan na, lu jeex rek day jeex. Mi ngi noonu, donc méttiwul. Moment biñ ciy nekk nag dinañ ko dund ba mu neex. Bu fa yamee tamit ñu xam ne fa la ko Yàlla yemloo. Jeex.
Mais moment yi lan ngay wax say fans yi, parce que tamit yi soxlawaat nañ la, yàqamte nañu gis Nabou ci beneen facette ak ci yeneen production.
Waaw, loolu yëpp dina ñëw, ah, loolu yëpp dina ñëw, sauf que dañoo jàppoon amoon ci lu ñu nekk, xam nga, te munoo boole.
Sëy bi rek ne Duñ ko bàyyi.
Waaw, mooy farata de.
Poñe monsieur rek ne doo ko bàyyi.
Farata la, farata la, damay jaamu Yàlla.
Mais mën nañ ko xaar sa retour?
Si, à tout moment mën naa ñëwaat, que man que muy ñeneen ñëpp, ah. Ouais, parce que production yi bëri na, xam nga, ku nekk boo bëggee continuer di nga am opportunité continuer, soo bëggee aussi nekk ci leneen di nga bëgg a nekk ci leneen. Mais daal nañu xaar rek, ak lu mënti am daal nañu patienté rek, dinañ bëgg.
Mais dañoo gis lu rare ci yàgg Eva, da ngeen nekk célébrité yi nga xam ne tout le temps fësoo leen ci internet bi. De bi ngeen sëyee ba léegi kenn gisu leen, kenn déggu leen, yéen a ngi làqatu seeni borom kër sax, pour ngeen wane leen c'est tout un problème. Tey ban conseil ngay jox ñi nga xam ne tey même bu dul célébrité dañuy sëy, seen vie privée, seen vie yëpp ñu exposé ko ci net bi?
Waaw, xam nga, doo dem ba exposé ci net bi, amatoo ci contrôle. Donc ku mu neex mën na dugal gémminam ci sa sëy. Mais loo xam ne da nga xam ne lii man maa ko moomal, sama vie privée la. Xanaa kay dañuy laam-laame rek ndax mu ngi ci am nekku ci. Du dëgg. Mais il faut savoir faire la part des choses. Nabou c'est Nabou. Nabou lañ bëgg gis, Nabou la ñuy gis. Eva lañ bëgg, Eva la ñuy gis. Donc ce que li Nabou di dund ak jëkkëram, mu neex que mu naqari, pour man, xam nga, concerné nit yi quoi. Loolu soxla wuñ ko, man loolu laa foog. Li ñu soxla mooy Nabou ak lim leen di apporter. Après le reste, voilà, Nabou la, Nabou moo ko moom. Bu ko da koy neex mu partagé ko, bu mu neex ko te mu garder ko. Mais boo ko partagé aussi, luñ la ci wax rek nga xam ne yow yaa ko may nit yi. Man c'est comme ça que je vois les choses, voilà.
Merci beaucoup, ñu lay daal di jaajëfal ci discrétion boobu nag nga daal di def, am nga ci fulla, dañ la ciy conseil rek nga dëkk ci.
Ah nii.
Ban message ngay jox monsieur Koné?
Comme ni nga mel ak xam man boo tuddee Koné rek sama xol bi day kii nii lay def, bàyyil yooyu.
Doomu ndey Wally Seck, ban message nga koy jox?
Xanaa di ko wax voilà que je l'aime de tout mon cœur et puis voilà, Yàlla ma musal nu cat ak làmmiñ ak pexe noonu ko nar a dugg rek, Yàlla na waaw ici repose.
Mais ñaare la ngi ñëw.
Waaw, baax na, xam nga yow ak laal la, xaw ma da ngeen ma complot xaw ma, mais amul problème, ku ma ñeme daal ñëwal, pare naa.
Ku la ñeme ñëwal. Yaa ngi leen di napp ci pet de.
Non, nañ ñëw.
Di leen napp ci bët.
Nañ ñëw. Ban mooy caméra bi sax ma xool leen. Anamu, ñëw leen.
Ah, ñu ñëw fekk seen.
Nañ ñëw fekk si ma.
Prétendante yi, wuyu leen Nabou, nee na ngeen ñëw.
Ñëw leen, ñëw leen, bu leen ragal, mettiwul, ñëw leen.
Merci beaucoup, ñu lay jaajëfal vraiment.
Merci beaucoup à toi aussi.
Merci. Ok. Après chérie, li nga sañse lii lan la?
Waaw, bés bee ko laaj.
Tur bi naka la?
Fatima.
Fatima, yaa ngi jonga ma ba yàqu.
Naxaw ma.
Nga de. Mbokki fan?
Thiès laa dëkk.
Bëgg naa ni ci Thiès.
Waa gisoo, waa Thiès dañoo am maanaa.
Tey lu waraloon sa teewaay?
Waaw, Mbari moo ma yëkkati. Dama doon ku baax yëg ñu te bu ñëwee Thiès mu gàtt gàtt day ñëw sees ñu delluwaat. Périg fu mu rafetee, greffage anu mu chéré, mu yëkkati jox ñu. Waaw, kon tey su ma occupé woon wala ma nekk ci leen sama koy bàyyi ndax moom loolu moo ñu tax a ñëw.
Tey boo amee message boo koy jox ci sëyam, lan lay doon?
Waaw, di ko wax sëy moom neexul, sëy neexul. En plus Bili da ko sagal. Waaw, na muñ daal ndax sëy yëpp benn la, na muñ ko ñaanal Yàlla jibalu ko jëkkëram, ñu ko njaboot ju barke, Yàlla may ko sëy bu neex daal.
Merci beaucoup, maa ngi lay jaajëfal.
Amul benn problème, merci beaucoup.
Kontaan naa de.
Maa la gën a kontaan.